Noonu lañ jógee mbir bi, wax dëgg Yàlla.
Loolu lu am solo la, Babacar. Xam naa da ngay dugal foofu sa analyse, après yow ñu yeewi la. Bu ko defee sëñ Moustapha bu dikkee, ñu def confrontation entre la mairie ak les plombiers. Loolu dina nekk lu am solo su boobaa. Analyse bi ngay indiwaat peut-être xëy na ci li ñuy tuddee Seex naa da ngay toog yow, da ngay xaar Seex naa, da ngay xaar sëñ Moustapha gi ñëw, il faut nga xaar ko.
Ñaan rek war sëñ Tuubaa dama woote de. Man moo tax moo Dimbali rek.
Il faut nga xaar sëñ Moustapha. Léegi mu agsi incha Allah. Analyse bi ngay def par rapport ak li ma wax léegi ci kuréel unique bi, parce que en général Touba nag dañuy seetlu ne dafay bëri trop ay pàcc pàccee. Kuréel bee day taxawe ne, kuréel gee taxawe ne, mais li si mu taxaa defoon ci junnatun, dajale ay kuréel au lieu ñu ber leen, mais ñu dajaleen ci genn kuréel, ñu lijjanti mel ni mbir. Loolu damaa jàpp ne bu amul ci mbirum ndox mi, est-ce que dana sotti?
Waaw, xam nga problème mu ndox moom ak looy mën di wax, ñoom ñii ci seeni paa yi lañ woon ba mu ñëw ci ñoom fi ne sax léegi ñu doon ay paa ñoom itam ci réseau bi. Waaye Touba, wax dëgg Yàlla, li fi amoon bu njëkk lépp, ndax réseau ndox nag la waaye mën di wax, jafe-jafe bu ci mas di am itam, koy wax ne mën naa defar ay tuyau moo ko daan jéem a defar. Tuyau day dagg, nga seen ñu fab aw dàll. Man fekke naa ba tàyyi ci defar njëkk yi, nga naan wut aw dàll wu yàqu, ci lañ daan takke ab tuyau wala wut ay élastique di ci takk. Yooyu yëpp daanaka ci ñu doon nab nabi ci métier mi la. Waaye nag dafa wax léegi lu am solo, ñoom pare nañ pour nosu ñoom seen jëmmi bopp, defu kuréel, waaye ndax ñëpp ci lañ bokk? Ki ci bokku teewu koo liggéey, parce que ndax Touba ñi ngi laaj réseau, parce que réseau ndox dafa xaw a sensible. Dama yaakaar ne métier la moo xam ne ki ci yëngu dafa war a am diplôme buy war a tax muy intervenir ci lu toll ni ab réseau. Waaye ku mu soob, même bu la neexoon boo fobee ñii ñu wax la norme yi ni mu war a demee, mu seer ci yow, nga fi seet beneen waa joo xam ne noo ko bëggee mu defale ko ne. Dama yaakaar nag mbir nag li fekk pëccaxoo gu mel noonu ma nga cee am, la gën moo mënta am. Maam nit ki mooy seet la mu bëgg rek, te mbir boo nekk la nga bëgg, mais li war a mën a nekk la war a doon. Yaakaar na tey ji lu mel ne courant, bala ngaa am compteur sa kër, installation bi da ngay léegi sa gën naa tarfar, faaw nga jaar COSER lañ koy wax, xaw ma fi Waaw, fi coow li gën a nekk.
Cosial.
Waaye lu wette wër mooy da ngay ak ku la mën di installer sa kër, balañ laa wàcceel courant dañu koy xool, vérifier ko ba gis ne courant war naa mën a wàcc foofu. Yaakaar naa itam réseau bu toll ne réseau bu ndox itam, nit bala caa war def benn intervention di ca jéem a liggéey wala mu cay defar, war naa mën a am xam-xam bu wér, diplôme yu wér, tënku ci ak kuréel. Maanaam di yëngu ci mbir te bokkoo ci génn kuréel, loolu moo war a jeex ci biir Touba. Mais nag ñi am kuréel luñ mën ci loolu, parce que kan moo leen dooleel ci googu wàll? Moo tax bi sëñ bi wax léegi ci wàllu mini forage na war nañoo sensibiliser nit ñi. Waaw, bu fekkente lii day lor askan wi, ay nit a koy def di ci fay ko xaalis, di ko publicité ak lépp, lii baaxut. Préfet, gouverneur ak maire yi duy seen métier, nañ ko arrêté. Lu jar na sax ñu def ko décret, ñu def arrêté ne mayetuñ kenn ngay bënn ay mini forage ndax ci problème mu santé ak nangam. Te pourtant ñu ngi koy publicité, xam nañ ñu koy def, lu da ngay fay ñu defal la ko, ñu yor seen i machine ak seen yëpp ñu la ko defal. Léegi ngay bëgg a sensibiliser ñi koy def naa li ngeen di def lu baax, waaye ki koy def nag. Mais loolu lépp responsabilité la ñu war a jël ci mbir mi. Ndox mi dafa laaj ay nit jël seen ay responsabilité, teg ko ci aw yoon, nos ko. Jafe-jafe la boo xam ne tar na, bari na, metti na. Li réseau bi yàq bari na, li nit ñi yàq bari na, li plombier yi yàq bari na itam. Su ma ko waxee nag, ñii taxul may wax, waaye ñi nga xam ne ay plombier lañ comme ñoom te bokkuñ ci ñoom, di job job bi comme ñoom itam, tañ bokk ci yam képp nag, ndax amul benn diplôme bu tax kii di liggéey, kee ñàkk ko tax wootu liggéey. Ñooyam dong, lu waay neex def dong la. Lu waay neex def ko woon, li feeg muy jële sa Touba bii, saafara du ci gaaw am. Tey li fekk loolu itam mu ngi ci itam, organisation bu dikkaat bëgg a tegaat ndox mi ci aw yoon itam, li ci gën a doy waar mooy bala ngaa jekk day seppi loxo yi ñëpp génn ci biti. Loolu nag du lu gën. Kon nag nañ ko gën a nosaat, gën ko organiser waat, gën a bàyyiwaat xel réseau bi daal, lu ci am solo la.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax ci analyse bi. Wax nga lu am solo, muy ñu saytuwaat mbir yi bu baax a baax. Ñu ngi lay gërëm. Xam naa damay des ak sëñ.